الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen numéro 21 ci daaray Saxum Touba, ci njàngaleem Laxdari yu, waaye ci saraax Jawharu Nafis. Di gërëm bu baax a baax a baax El Hadj, ndax gis ngeen qualité liggéey bi, wax dëgg Yàlla am na solo trop, nit ñi ñu ngi ñu koy wax. Di ñaan Borom bi defal nu tawfeex, defal leen ko. Lu ci manqué ngeen mottali na ko ala kulli haal. Kon ñu ñëw ci numéro 21 bi awnillahi wa tawfiqi. Ñëwoon nag ba ci ngëneeli cangaayul farata. Gis nga ab julit bu mu ni lii ngëneel la mu woyofal ko, déedéet. Parce que nga ne bu may julli ngëneel yi boo ko indiwul it, su may sangu ngëneel yi boo, déedéet. Da ngay fexe ba ni ngay indee farata yi, indi sunna yi, nga indee noonu ngëneel yi. Waaw, loolu la ab julit di def. Ndax lan mooy ki indi ñett yëpp, jàppal ni duy tolloog tuyaaba ki nga xam ne indiwul ñett yëpp. Ndax kële dafa fonk njàngaleem boroom xam-xam yi, dafa jàpp ni yii yëpp benn waru ci manqué, bu ci nekk dafa am tur rek, waaye yii dafa tudd farata, yii tudd sunna, yii tudd ngëneel ala kulli xaal. Waaw, kon bala noo ñëw ci li ñuy tere ku jàppul, nu ñëw ci ngëneel yi nga xam ni mooy ngëneeli cangaayul farata. Waaw, Laxdari yi nag moom ba tey indi na ko, waaye sëñ bi daf ko gën a faram-fàcce. Sëñ bi wax ne amal fadailu fa haaka addaha tasmiyatun kama mada wa baadaha. Xam nga Laxdari yu bi mu koy indi, moom indiwul ci biir ngëneel yi, indiwul ci basmala, mooy bismillah boobu laa bëgg a wax. Daa daal di wax rek ni wa fadailuhu al bidayatu bi xasli najasati, raxas sobe si ci ngay tàmbalee, maanaam loolu mu ni ngëneel la, maanaam jëkkee ko, jëkke gi nga ko jëkkee mu ni ngëneel la ala kulli haal. Sëñ bi nag nee na jëkk wax bismillah yi mooy ngëneel lu jëkk li. Nee na kama mada wa baadaha batu isalati najasatika summa xasluka lil dakari tanwi al farda summa al jawaarixa al wudui tabtadi bi marratin min qabli ala al jasadi. Nee na ginnaaw boo waxee bismillah, dindi sobe si, moom it dañ koy boole ci ngëneel yi, ak it di yéenee fa ngay raxase sàkkara si. Foofu nag dañ fi taxaw tuuti. Benn mbokk léeg-léeg ñu bari dañ lay laaj ñi la léegi dañ ni booy julli boo la xamee bay wax allahu akbar, maanaam bi nga ba nga nee allahu balaa akbar jee jeex fi nga yéene. Te moom nee na mënu ko, ndax moom nee na bu jógee taxaw rek fa lay dugal yéene ji. Jooju yéene baax na, waaye bu la neexeet boo ko fa dugalee na nga fexee tamal sa bopp rek. Du tee boo yëkkatee loxo ba naa allahu bala ngaa wax akbar ja nga yéene fa ni yaa ngi julli, da nga koy daal di tàmm. Même booy jàpp gi mu waxoon sànq, fa nga yéene mooy boo raxasee loxo yi ñetti yoon ngay sëlmu, nga yéene foofu ci cëlmaay la. Léegi nag bu fekkee mënuloo ko yow, bi nga jëlee sat gi nga yéene jàpp ba tey yéene ji day baax, waaye na nga fexe ba na sa xel dem ci boo ñëwee ci galaxndiku saraxndiku di sëlmu rek, sa xel dem ci ni ponk bu njëkk baa ngi nii, ndax li ko jiitu lépp du ay ponk. Muy lan? Booy lim farata yi jàpp, yaa ngi tàmbalee ci ginnaaw yéene bi raxas kanam. Moo tax jëf ji ci jiitu mooy raxas kanam ci yéene yi, ci farata yi. Moo tax nag ñuy bëgg nag fi jëf ji tàmbalee muy yéene, fa nga yéenee yow it. Loolu kon lu yomb comprendre la ala kulli haal. Du lu ñuy wax it benn yéene bu ñuy wax rek sante su la ko ala kulli haal. Waaw, Mu ni kon dindi sobe si, raxas sàqara si ak yéene foofee nga koy raxase. Waaw, loo yéene? Raful adasil akbar inda xasli zakarihi, maa ngi fas yéene tàggoog ak sobe su mag sii may sangu farata. Loolu nga yéene de, maa ngi fas yéene tàggoog yëkkati sobe su mag sii. Sobe su mag mooy lu mel ni cangaayul farata. Waaw, ak cangaay bu mën a doon day bokk ci yëkkati sobe su mag soosu, moo xam wasin wala ki gis baax la, wala ki sëy ba noppi la, ala kulli xaalin. Waaw, nee na suma jawaari xal wudu'i tabtadi, nga tàmbalee ci cëri njàpp yi, def ko njàppum benn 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 benn, ulli nga ñetteel ko ba di ko ñaareel. Boo noppee daal di tàmbalee ca bopp ba, raxas ko ñetti yoon ci bi nga koy ragg. Fii da koo indee rek ni ko Laxdari indee. Boo noppee jiital wetu ndeyjoor gi ragg. Boo noppee nga teg ci wetu càmmoñ gi ragg ko. Maanaam toftale gi noonu, loolu nee na daa bokk ci ngëneel yi. Nee na bokk na ci ngëneel yi nga néewal ndox mi nga xam ni mooy ndox mi ngay sangoo. Wa faddilan taqlila ma in duna xadd ala al jawaari la daa xaslil jasad. Nee na nag limité wuñu ko, masala néewuñu 4 litres ngay sangoo wala 2 litres, néew gi nee na amul fu mu yem. Kon na nga fexe ba ndox mi daal lu ca mën a ñàkk bul ko boole ci cangaay li, lu jaadu rek. Waaye jamonoy tàngaay la, tax na bi mu seddee boo daa sangoo diggi siwo bii nag da ngay duy siwo bi ba mu fees ndax ndox mi daa neex. Loolu lu mat a bàyyi xel la, comme ni ko mbooje nii defee, nañ bàyyi xel loolu bu baax. Waaw, kon nee na loolu bokk na ci ngëneel li, nga néewal ndox mi. Néewal gi nag mooy nga bañ koo yàq ci cër yi ak cër booy man di raxas rek bu te ndox ma ëpp. Nee na ku fàtte benn lum ah mooy ab ndéeneer foo xam ni dafa tooyul nga gis ko mu wow, wala nga fàtte benn cëru boo war a ragg ci cangaay li. Nee na fal yakku lil xasli mubaadiran xisi, na nga xalaat ni da nga ko war a daal di gaawantu daal di koy raxas. Xiina isin foofu nga ko fàttali ko rek, suma ahaada kullama salaatu kullama salaa mu daal di gaaw julli lim julli woon ba noppi, xabla xasli lu jëkk mu gis wow wow boobu ba di ko raxas lam fa julli woon loola mu daal di koy baamuwaat. Nee na loolu lu war la is xutima, gis nga ko. Wa in yakun nag mu aqiran xusli la dun zakarahu, wa in yakun bu nekkee mu aqira di négliger, di ko tardel, di yeexe alxasli ragg ga mu war a ragg cër booba la dun zakarahu, te kat pourtant fàttaliku na ko de. Nee na wa zaaka butlaanun yain, nee na loolu njàpp ma cangaay la yàqu na. Waaw, ndax mën nga koo raxas te raxasoo ko, raxasoo ko te am nga ndox. Lakinama wante li fi nekk kat nee nañu yujzi uhu musaalafa xasli wuduihi bila muxaalafa. Xanaa lu dul ni mu bokk ci cëri njàpp yi, léegi nga xam ni bi ngay jàpp raxasaale nga ko, kon raxas googu dana doy au lieu ngay dem di baamuwaat la nga doon julli. Ndax lan? Ndax da nga koo raxasaale ci cëri njàpp yi ala kulli xaal. Waaw, su ko defee boo gisee ñuy def jitaay yi jitaay yu gàtt, dañuy bëgg njàngale mi doon njàngale moo xam ni ginnaaw mi ngi ci biir internet bi te incha allahu dana fa yàgg. Boo ko soxlaa am nga temps, jël sa temps minute yu gàtt nga xam ci loo xëy da ngaa war na dem jàngi ko, fay di dem ak ñëw di xam partout. Léegi nag xam-xam moo la fekk si léegi, waaye bokk na ci lii jamono wone léegi mooy alayhi salaam la mu waxoon ni bokk na ci alaamatu shaa, alaamatu suxra, mandarga yu yi nga xam ne day wone ne adduna mi ngi jeex, Mooy yu ndaw yi, mooy xam-xam yëkkatiku réer remplacé ko. Noonu xam-xam biy jëkk a yëkkati, biy jëkk a naaw, nee na mooy miraas. Te xam ngeen ni miraas jamono yii séddale moo ëpp fii ci Sénégal. Maa la ko wax, séddale moom moo fi ëpp, waaye miraas moom ëpp fi. Ndax bu fekkee ni jigéen day am position wala góor am ko léeg-léeg, ndax ay intérêt, mbooloo mi toog di miraas am ay farlaate, wala am koo xam ni seen bàyyi gaañu la, waaye moom moo xam loo xam ni kenn xamu ko ci, wala kii moom ba ñuy miraas seen waajur moom gone la, yu bari yooyu yëpp ñu bàyyi ko ci biir. Loolu mooy wane ni kon bokk na ci njombe yi nga xam ni tàmbale nañ koo gis ci ni miraas ka dëgg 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 day gën a néew, waaye miraas it day gën a néew ala kulli xaal. Maa ngi fàttaliku mos nañ maa woo benn miraas, wax ma heure, heure bi jot ñu jël si ma, ma jóge ci daara ji ngir di dem. Bi ma demee fekk ñëpp toog, am ku jël kàddu yor ay kayam ni ma: "Waaw imaam, ñëw nga, kon ñu leeralal la léegi liñ jot a def." Ndekete waa ji moom da daa fekke miraas rek, da ko daa fekke rek, waaye jàngul miraas, te xam naa ni jàngul diine. Xam naa nag jàng na tubaab. Ma ñëw mën ko: "Waaw, nu ngeen doxale?" Mu ni: "Waaw, léegi jaay nañ kër gi nangam ak bagage yi, xaalis bi nekk nangam, mu bàyyi fii nangami jabar ak nangami doom yu góor ak nangami doom yu jigéen. Doom bu góor bu ne am na nangam, doom bu jigéen am na nangam, jabar yi am nangam." Ci saasi bi mu waxee rek ci laa amee ak jaaxle, ndax lim bi mu wax ni mooy xaalis bi, doom bu jigéen bi lim ne am na ko, doom bu góor mënu koo am. Man daal naa xam ni doom bu góor mënut am lim jox doom bu jigéen, te doom bu góor moo war a am duubal bi. Ma ni: "Ndax ñi ci bokk ñëpp ñi ngi fi?" Ñu ni: "Ah, xaaral ñu woo leen, ñii ñi ngi doon ne ci néeg yi, ñii doon julli, ñu bàyyi ba ñëpp teewaat, ndax moom séddale na ba noppi, ba ku ne jàpp ngay di nga am nangam." Ma xam ni waa ji laa juum. Ma ni: "Ñëpp ñëw na?" Ñu ne: "Waaw." Man: "Ah, yéen jigéen ñi lu ngeen am?" Jigéen ñi: "Ñun de am nañu xawma 1 million nangam ci ku munta am 500 000. Yéen góor ñi?" Ñu ne: "Am nañ nangam." Ma ni: "Ñi jënd kër gi kon ñooy remboursé ñooñ?" Ñu ne: "Waaw." Man leen: "Ah waaw, xaalis bépp nangami million la. Léegi yow, jigéen ñi liñ am dajale ko," mu daal koy dajale. Man ko: "Góor ñi liñ am dajale ko," mu daal koy dajale. Man ko: "Jabar yi liñ am," mu dajale ko. Léegi nag xaalis ba ëpp capital bi. Waaw, xaalis bii nga xam ne moom la ñu war a séddale ci yoon doonoon presque 10 millions, moom indi na fi lu mat 50 millions. Waa ji ni: "Waaw, comment lii nu mën a amee?" Man ko: "Ah, li nga séddale de moom ëpp na 10 millions. Léegi nag man xam naa waa ji li ko trompé." Ñëpp xoolaat waa ji, daan may xoolaat. Man leen nag: "Lii leen waa ji wax ne am ngeen ko, kenn amu ko fi. Yéen ñi jënd kër gi, yéen it waru leen a jox ku ne lii ñu la bindal ni yow di nga ko jox kii. Ndax lan? Kon kër gi di ngeen ko jënd lu ëpp 9 millions yi ñu leen wax." Ñu ne nag lu xew? Ma ne nag kon sa waay, yow da ngaa jël somme bi, au lieu nga diviser ko huit parties pour nga génne huitième bi pour ñaari jabar yi, nga jël ko yow nga multiplier ko nangam. Bi nga ko multiplier nag, xaalis bi bari na, nga séddale loolu nga xëy nga ko multiplier te waroon koo diviser. Allahu akbar. Waa ji ni daal di joxe loxo, ma daal di miraas miraas bi. Moom miraas boobu daa yomb, moo gën a yomb ci miraas yi, wax dëgg Yàlla. Matul 10 minutes, matul 5 minutes. Ni jigéen nangam la am, ki ñu waxaan 1 million et quelque, 400 nangam lu mujj am. Góor gi ñu joxoon presque 3 millions, moom it gis nga ko, moom 800 000 la am. Somme bi ñu wàññiwaat ko, ñu daal di bind loola, signé, yóbbu. Imaginel mbokk yi, keroog bu mu ñëwul woon, miraas ma tas na. Léegi ñi jënd kër gi, famille boobu, léegi dinañ fay loo xam ne waa ji moo leen ko teg. Moo tax Seydina Omar daana wax ni Li gën a gaaw a yóbbu nit ci sawara, nee na miraas ci la bokk, rawatina wàllu maam. Léegi de Seydina Omar, maa ngi lay wax ni la nekkatul wàllu maam léegi, ndax nit léegi day ñëw di miraas, mën a miraas lool, waaye gis nañ ko ca suuf, daal di koy wax ni ko kat na nga fexe ba nangam ma jënd ko. Sëñ am si Mbàkke sama sëriñ radiyallahu anhu, sëñ blaat miraas mu musa am, rawatina miraas yu garaaw yooyu, moom la fa yónni. Mu ñëw ci kër di fi miraas, am ku ñëw nuyuwaale ko 100 000 francs. Allahu akbar. Waaye sëñ bi da koo woode ni ko lii nga ma jox loo ci jubluwaay mbaa du man li may miraas a tax. Xam nga kooku kenn mun koo koromp, ndax lan? Dafa ragal Yàlla, dafa xam fi ko waa ji nar a dugal, dafa xam dërëm bu araam boo wor ba am ko fan la la mën a yóbbu, dafa xam ñi ko wóolu ba tànn ko, ñi ko wóolu ba tànn ko ba doyloo ko ci mu miraasal leen. Su defee lii rek, ñeent yooyu yépp benn bu ci nekk rek moom du mat lam doonoon ala kulli xaalin. Mbokk yi, kon bala noo ñëw ci beneen bunt bi nga xam ni moom lañ dolliwaat ci wàllu janaaba, te sëñ bi tudd ko faslun fii ma tuziidu bihi l janaabatu ala al asqar. Dañuy bàyyi ba numéro bii ñëw yam ci 21 bi, bi ci toppaat ñu indi ko incha Allah. Di gërëm Yàlla ci tawfiix bi mu defal, di ñaan wér, te buñ ñëwaatee nag nu indi tuuti ci tolluwaayu jamono, jaar-jaar yu fi jaar te déggu leen nu ci, nu indi ci sunuy jàngale ak sunuy tafakkur incha Allah. Di gërëm El Hadj Diop ci wàllu liggéey bi xëy moom lañ ko seqal. Di nuyu mbokk yi ne ci kër gi yëpp, jiital ci jëwriñ Cheikh Moustapha Xadimul Xadim, di nuyu Sëriñ Koso Sey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني.